Ajaratu Aram Thiam bu Collectif des femmes d'affaires musulmanes du Sénégal. Yaay, ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel te di la gërëm ci sa teewaay tey ji ci jotaay bile. Sànq bi ñuy tàmbali ak docteur Massamba Gueye ak oustaz Pape Hann, waxtaan nañu tuuti ci jigéen ni mu yàggee doon jàmbaar, waaye yéen ngeen def collectif boo xamee ni da ngeen dajale femmes d'affaires musulmanes yépp, tuddee ko COFAMUS. Lu waral loolu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Pape Cheikh, ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen remercier ci invitation bi. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom nga bokkal plateau Yeewu Leen tey, muy oustaz Pape Hann ak docteur Guèye.
Oustaz seen càmmiñ la moom.
Waaw, suñu càmmiñ la moom xamante ne ñoom moom bu baax, ñu ngi koy remercier bu baax. Di ko sant macha Allah ci waxtaan yu am solo yi mu fi wax ci jigéen yëpp. Ñu leen di sant nag, di sant téléspectateur Futurs Médias yëpp fépp fu mu nekk ci biir àddina bi. Di rafetlu trop suñu teewaay, suñu invitation bi tey, di ko rafetlu. Jërëjëf Pape.
Li tax ñu woolu la mooy li ngeen doonee ay jigéen jullit ba noppi def mbootaay.
Waaw.
Di def ay conférence ak ñoom seen. Waaye lan mooy solos mbootaay bi, Collectif des femmes d'affaires musulmanes?
Waaw.
Lu tax Collectif des femmes d'affaires musulmanes?
Waaw Pape Cheikh, Collectif des femmes d'affaires musulmanes du Sénégal di COFAMUS, nga xam ne macha Allah am na taxawaay fépp ci biir àddina bi, ci biir Sénégal ak COFAMUS am na fa ay représentants. D'abord mooy ay jigéen yu booloo, jigéenu jullit d'abord. Inspiration bi mi ngi jógee ci ay jigéen yu ànd dem Makka en 2005. Mais ñu ngi am nag suñu récépissé en 2006.
2006 ba tey.
Waaye jigéen ñi booloo di def solidarité. Di yëngu ci volet yu bari. COFAMUS daf ci yëngu solidarité. Day yëngu ci social. Day yëngu ci développement. Waaw, loolu mooy COFAMUS. Dañu jigéen ñuy jàppalante.
Parce que docteur Dieynaba, Alfi, oustaz, ñun li ñuy seetlu ci ñaare bu ñu dee gis, dañuy gis ni jigéen ñi bu ñu dee def ay mbootaay, ay tuur la ñu koy def, ay natt la ñuy def. Wala ñoom Alfi sax fan yi def nañu tuuru mbaxal, wala tuuru daxin, wala tuuru tama. Waaye yéen ngeen jóg ni da ngeen di dajale femme d'affaires musulmanes yi ci benn mbootaay.
Waaw, ci benn mbootaay Pape Cheikh, loolu lu am solo la. Ndax boo seetloo jigéen ñi léegi seen taxawaay ci àddina bi, surtout Sénégal. Macha Allah, jigéen ñi dañuy taxaw taxawaay bu rafet ci mbiru diine ak jàppalante ak dimbalante. COFAMUS nag li ko tax a jóg mooy kuréel la boo xam ne dañuy dimbalante ci suñu biir, di taxawal ay mbir yu am solo comme noonu nga ko waxee rek. Boo seetloo jigéen ñi bu njëkk, dañ daan gën a yëngu ci ay sabar, ay yeneen affaire, mais léegi gis nañoo yëngu ci mbiru diine, di def ay conférence. COFAMUS macha Allah taxaw taxawaay bu rëy ci loolu.
Très bien.
Mooy taxaw def ay conférence. Boo seetloo tey COFAMUS 2006 ak léegi def na neuf éditions conférence. Waaw, ci social aussi COFAMUS def ci yëngu ci bu bari. Yàggul rek ci 8 mars bi passé, journée de la femme. COFAMUS def na ci œuvre sociale bu am solo. Mooy dem ci camp prison jigéen ñi, jàppalante ak ñoom, sargal leen, saafonte ak ñoom, dem aussi ci daara yu jigéen ñi.
Macha Allah.
Waaw, sargal leen ci 8 mars bi passé. COFAMUS taxaw def na ci taxawaay bu rafet. Ma ciy profité ci occasion bi di remercier membre bureau COFAMUS bi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey boobu, di former jigéen ñi, di leen jàppale ci domaine yu baree bari.
Lépp rek ci diine ngeen ko
ci jigéen, waaw.
Justement, par rapport ak un peu solidarité bi nga wax, parce que ku ne jigéen ne xol bu set. Est-ce que yéen seen moroomu jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi bëgg a dugg ci activités yi ngeen nekk, maanaam commerce wala bépp secteur bu leen yëngu, est-ce que di ngeen ko mën a encadrer, dimbali ko ba li mu mbébét ci ay bëgg-bëgg mu mën a sotti?
Waaw, loolu aussi ñu ngi ciy taxaw taxawaay bu am solo. Boo gisee ñun suñu siège fële ci Liberté 6, soo fa ñëwee tous les 15 jours dañuy dajale jigéen ñi, di leen former, di leen jàppale.
Seen siège bi sax soriwul ak prison jigéen ñi.
Waaw, soriwul ak prison jigéen ñi, ñoo dend. Dañuy former jigéen ñi, mooy pour nga ñëw, bu fekkee da nga adhéré COFAMUS d'abord, dañuy seet ban activité nga nekk, ñu fexe jàppale la ci loolu pour nga mën a taxaw defar sa entreprise lu mu ndaw ndaw nga taxawal ko, di def dara. Xam nga, comme ni nga ko xamee, jigéen, comme ni ko oustaz Papa Hann waxee léegi rek, di joxe ko ci suñu référence boobu nga xam ne mooy Xadijatu bintu Xubayri, di soxna sallallahu alayhi wa sallam. Taxawaayam ñun moom mën ñu def référence.
Ah, moom mooy seen référence.
Waaw, mooy suñu référence, ci moom la ñuy roy bu baax, di xool ay jëfam, di déglu ay waxtaanam, di seet fi bu tegoon tànkam rek ñu fay jéem ak suñu jigéen ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu meññ te nekk fii ci biir Sénégal.
Gis naa ci seeni projet ne bëgg ngeen tabax benn centrale d'achat.
Centrale d'achat, waaw.
Bërëb boo xamante ni jigéen ñi ñoo fay indi seeni marchandise, ñu koy ñëw di jënd si.
Di jënd si, waaw. Loolu aussi ci li nga xam ne volet bi nga xam ne mooy volet ba tey, volet am nañ ci volet bu am solo, muy daa di def denrée alimentaire toujours ci suñu siège ak fépp fu cellule Cofamis nekk ci biir Sénégal. Ñu ngi former jigéen ñi, ñu ngi def seen ay di def denrée alimentaire, surtout ci volet céréale kii bi, consommé local bi.
Consommé local bi, ay dugub ak ceeb ak ñoom seen.
Consommé local bi, jigéen ñaa ngi ciy def lu am solo, Pape Cheikh.
D'accord.
Waaw, jigéenu Cofamis yaa ngi ciy def yu am lu am solo, di jàppalante, di liggéey moom si bopp seen bopp, di transformer ay produits locaux yoo xam ne dañ koy mën a jariñoo ci biir kër yi. Waaw, xam nga jigéen ñi, Pape Cheikh, jàmbaar lañ, ñu ngi yëngu ci domaine yëpp.
Ah. D'accord.
Domaine waa domaine yu bari.
Seeni projet ak lu ci mel ni mutuelle bi nga xam ni taxawal ngeen ko.
Waaw.
Lépp yeeg fay yi, da ngeen ko teg ci crédit islamique, non?
Islamique, waaw. Loolu projet Cofamis la tam. Benn projet Cofamis mooy dañu am projet finance mutuelle, def ko ci finance islamique. Xam naa loolu bu soxna sëriñ Pape Andi mooy may gën a xam, moo ñu gën a xam liñ ci bëgg a def.
D'accord. Maanaam ci loi ci loi musulman, loi ci diine, loi diine ngeen ko teg.
Waaw, ci diine ba tey, ci l'islam rek, ci lu femme musulmane bi.
Ah.
Dañu am projet pour def mutuelle finance islamique, parce que boo seetloo, Pape Cheikh, jigéen ñi ci biir Sénégal dañu bëgg a liggéey, bëgg a jàpp, bëgg a, mais boo seetee en général kii mutuelle classique yi, ñoom ñoo fi nekk. Te en général, comme niñ ko xamee ci diine, waxi yàlla du dañ, boo lebee intérêt bi daal dafay jafe ak ñun pour fay toujours, duñ ci mën a génn.
Te boo lebee mën nañ la tegal lu bari, waaw. Ah. Est-ce que finance islamique, oustaz, am na intérêt?
Amul intérêt, comme ni ko li nga leb ngay fay.
Amul intérêt. Li nga leb ngay fay.
Mooy taawun bi yàlla waxoon. Wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Na ngeen dimbalante ci mbaax, mais bu leen dimbalante ci bàkkaar ak noononte. Mooy atadaamun bi soxna si wax, mooy tampon. Atadaamun ñu ni lawrun mina taawuni. Tampon googu melo la ci dimbalante. Waaw, melo la ci dimbalante. Moo tax Sidna Abubakar bi mu ñëwee ci lislaam, bi mu duggee ci lislaam, Sidna Ousmane dugg ci biir lislaam, ñuy ay milliardaire bari alal, ñoom ñoo tax lislaam bi jug, parce que yonent bi boobu amuloon xaalis, financement amul woon. Ñoo doon ñëw di dimbali saxaaba yi, ñii jox leen ñu def commerce, ñii dimbali leen, am ci ñoo xam ne dañu leen di lebal ñu dem jaay, bu ñu paree delloo leen ba yàlla dimbali leen. Ñoom Adja Aram nag seen taxawaay boobu taxawaay la boo xam ni waxuma sax liggéeyal lislaam bi, mais ñoom ñu ngi liggéeyal seen réew.
Jàppalante bi surtout social bi nga xamante ne ñoo ngi koy def, ajaratu Mati,
Waaw, jàppale seen réew. Waaw.
Waaw, mais pour bëgg ci ñi nga xam ne ñoo ngi koy seetaan te bëgg cee bokk.
te bëgg ci bokk.
Waaw, naka la ñuy def ba bokk ci li nga xam ne moom moo di association bi?
Femme d'affaires musulmane yi seetaan bëri nañu
Waaw, femme
Waaw, surtout.
te bëgg nañu bokk Cofamis, waaw.
d'affaires musulmane yi, macha allah. Waaw, ñu bëgg a bokk Cofamis. Cofamis bokk ci jafewul, dañu ko yombal pour jigéen ñëpp mën cee bokk. Mooy da ngay jënd carte de membre bu Cofamis, joxe droit d'adhésion. Comme ça nag ñu wax la, expliquer le volet yi nga xam ne moo am ci Cofamis yëpp. Comme ça nga choisir ban nga ci def. Am nañu volet Makka comme ni ñu koy defee, am nañu volet social, am nañu volet solidarité ci suñu biir, am nañu ay tontines yoo xam ne ñoo koy defal suñu bopp.
D'accord.
Ba pare, Pape Cheikh, ma lay xamal ni Cofamis 2006 bi ñu amee suñu récépissé ak léegi, macha allah, 2015 bi la ñu soog a am ñun financement boo xam ne dafa jógee ci état.
Yéen a ngi doog a am financement ci 2015.
Ñun ci suñu ay fonds propres rek la ñuy dimbale, la ñuy def lu baree bari.
Ngeen mës a liggéey.
Comme maa ngi lay wax ne la le 8 mars bi passé, jigéen ñi def nañu lu bari, dajale nañu bari ci social ba ñu dem ci daara ak prison jigéen ñi, def fa lu am am solo.
Macha Allah.
Waaw, jàppale nañ ñu ci, mais nag suñu doole moo ci njëkk, suñu ay fonds, suñu ndimbal moo ci njëkk daal.
Bëgg ngeen tabax tamit daara moderne.
Waaw, daara moderne bi projet la tam boo xam ne dañu bindoon, ñu ngi remercier gouvernement bi fi nekk de passage, ndax bi nga xamee ne bindoon nañ leen pour demander leen dañ bëgg espace pour def complexe islamique. Loolu ci projet Cofamis yi la bokk.
Complexe islamique, macha Allah.
Ñu may ñu benn terrain ci Diamniadio. Foofu la ñu am projet nag.
Très bien.
Foofu moom dañuy dinaa ci ñëwaat léegi. Dañu bëgg fa def composé complexe islamique boo xam ne day composé daara moderne, def fa orphelinat, surtout orphelinat dinaa ci taxaw tuuti comme oustaz ci diine. Ñun jigéenu Cofamis dañu gis ni orphelinat ji lu am solo la boo xam ne tey jigéen boo xam ne ndogal daf ko dal wala ñu for doom, ñu yar ko ci orphelinat bi, yar ko ci diine l'islam, mu
Diine l'islam.
Ni ko kër sœur yi defee.
nekk suñu diine. Parce que à Pape Cheikh, boo seetee mosoo gis benn jigéen bu catholique bu sànni doomam, faatu rek wala ndey wala ay da ngay for doomam di koy ñu yar ko ci beneen diine.
Déedéet. Moo tax ma ne ni ko kër sœur yi defee.
Loolu Cofamis am na taxawaay bu rëy bu mu bëgg a taxaw ci orphelinat ci loolu.
Dëgg la de. Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, jàppalante la.
Loolu defe naa am na solo. Docteur Massamba Gueye.
Waaw, bon, peut-être que saluer leen, parce que tamit mënoon nañ jël seen xaalis Dem di liggéey, di tabaxi kër, di louer. Waaw, parce que réew, xam nga lu koy defal, Pape? Ñëpp bokk fu ñuy xool. Gis nga toog di xoolante, ku ne gis sa sikku morom la. Dafay baax nag que association yu mel nii, ñoom aussi ñuy monter au créneau. Parce que baax na 2005 ba léegi ngeen di liggéey di laqatu. Mais il faut ngeen di génn pour may fit li maam Abdou Aziz doon wax. Ne ku def lu baax nañ ko wax ci pénc mi. Ndax ki bëggoon def lu bon xam ne bon baaxul.
Loolu moo tax sax moo woolu ko mu ñëw ci jotaay bi tey.
Waaw, exactement. Voilà, donc man li ma bëgg daal mooy que projet Diamniadio boobu na nekk projet phare.
Ñu taxaw ci.
Waaw.
Màkka bi baax na trop. Yépp baax na. Waaye nag nit ñi fexe ba ñu am xam-xam bala avant ñu dem Màkka moo jiitu. Donc je pense que man dama leen di féliciter pour courage boobu. Parce que femmes yi aussi di def ay affaires baax na. Mais ngeen am institution bu mel noonu, mu nekk dans les normes. Je pense que di ngeen dimbale ñu bëri. Ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi yëngatu ci loolu. Mais aussi li nga wax, xale buñ ko foree, war na am choix wu diine. War na am choix. Donc je pense que loolu da ngeen ci gën a taxaw. Aussi ngeen gën ko vulgariser, gën ko ubbi.
Ñëpp gën ko xam.
Waaw, parce que loolu du mbiru Cofamus. Man pour man ni ma ko jàppee, loolu nag dafay am enjeu national.
Mbiru ñëpp la.
Waaw, mbiru ñëpp la. Ñëpp jàpp ci de manière transparente nag. Ñu gérer ko de manière transparente. École bi bu ñu ko ubbee ci kàttanu Yàlla, mu nekk gestion pédagogique bu professionnelle. Loolu moom moo leen di permettre bu ëllëgee nag, bu ngeen demee ba yor seeni kaala ak seeni kurus, seeni sët sëtaat di ko yor, ngeen mën a fëgg seen dënn nag ne alhamdulilah rabbil alamin.
Mën a fier.
Ñu na.
Wallahi.
Donc moi je vous félicite pour ça et Pape, merci beaucoup. Man projet boobu daal moo ma gën a accroché, parce que man lu jëm ci jàngale moom ak luy defar nit moom mooy defar réew.
Macha Allah. Moo tax nga bëgg récréation.
Waaw, récréation dafa neex. Déggoo ma naan man, déggoo ma ne yeewu leen, man moment bi ma ci gën a neex muy publicité yi, parce que damay delluwaat ci récréation.
Jàngalekat yëpp dañu bëgg récréation. Muy heure publicité yi.
Parce que nit nag day baax booy wut xam-xam ba ci yàgg ñu noppal sa ruu, ruu gi dem ci leneen.
Wallahi wallahi. Nga jël pause.
Donc man je vous félicite madame.
Macha Allah.
Beneen élément bi daal bi ma ci yokk mooy nañ bàyyi réew mi lu baax amu fi, ñu baax amuñu fi.
Wallahi, réew mi bëri lu baax ak ñu baax.
Ñi baax a ngi fi, ñi bon a ñàkk jom.
Wallaay.
Wallahi wallahi wallahi.
Ñi bon ñoo tuuti ba pare ñàkk jom ba kenn ñimetut a baax. Ñi bëgg a baax nañ baax, ndax réew mi dina baax incha allah.
Wallahi wallahi.
Dëgg la.
Moo tax docteur, su may saa yu may waxtaan, oustaz nga sax de ci wàllu njàngale, ñun yaay suñu sëriñ. Moo tax may faral di wax naan balaa ngaa xam ni réew mi am na yu baax, ngay nga sàlloo di xëy fajar di seetaan Yeewu Leen. Lépp ñëpp la ñuy invité. Képp ku am projet, képp ku taxaw ci réew mi pour def fi dara, lundi ba àjjuma dañuy recevoir ay nit yoo xamante ne yenn saa yi lu mel ni Cofamus depuis 2006 mu ngi fi. Am na ñu bëri ñoo xam ne ni tey la ñuy doog a découvrir. Am na collectif des femmes d'affaires musulmanes du Sénégal. Yooyu yëpp defe naa am na solo. Moo tax li nga wax rek rek ay dëgg, lu baax ak ñu baax am na ci réew mi te yàgg na ci réew mi.
Te du fi jóg. Gis nga Sénégal gii, ku bëgg a nëxal xelu nit ñi pour nit ñi bon, la sëñ Sidi Mokhtar Mbacke waxoon rek, yaa ngi moomay ànd dem ci bitti bon, waaye kenn mënut a bonal réew mi.
Wallaahi wallaahi.
Parce que association yu mel nii ñi ngi fi, mais tey opportunité bi nga leen may nii dina may Dieynaba Seydou Ba en tant que journaliste suba mu am envie def un documentaire ou un sujet ci ñoom. Mais bu ko xamul, gone du jooy fowukaay bu musta gis.
Déedéet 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 déedéet.
Akay dëgg.
Waaw, donc il faut que ñii aussi ñu fesal leen.
Ma ne ko akay dëgg.
Il faut ñu fesal leen, ñu wane li ñuy def.
Wallaahi wallaahi.
Mais ñu bëri dañ jàpp ne rek yéen da ngeen di daje rek yóbbu nit ñi màkk et cetera. Donc action yi ngeen di def nag moom mooy gën a permettre nit ñi, ku mel ne man tey mu ñeme dem kër gis jabaram ne ko ah wala sëram, yow ndax xam nga Cofamus et cetera, mu ñeme ñëw.
Demal bokk ca.
Macha Allah.
Voilà, moi je pense que loolu la. Beneen bi aussi, finance islamique boobu ngeen di wax. Gis nga dimbalente, nit kenn du ko dimbale pour muy suux.
Déedéet.
Ku am problème mu junni, nga lebal ko junni ne ko 3000 ngay fay. Lebaloo ko junni, da nga koo jox borom 2000.
Dëgg la de.
Waaw, junni rek la am problème. Nga jox ko junni ne ko fayal 3000. Yow joxoo ko junni de, da nga ko wékk borom ñaari junni.
Wallaay jox nga ko borom 2000.
Yokk nga problème.
Ñaar te ñoom ñi nag alaaj Pape, comme ni ko docteur waxee, ñuy ay jigéen ñoo xam ne ay jàmbaar lañu, ay jigéen ñu tedd lañu.
Wallaahi wallaahi. Yoo xam nga conférencier yi yaay seen Youssou Ndour, tëggal nga leen ay conférence ba tàyyi. Dëgg la de, ku xewle woo la.
Waaw, ñoom Adja Arab mi, ñoom ñoo xam ne ñii ay jigéen ñoo xam ni waxuma sax dimbali l'islam bi ak jàppale nitu l'islam bi, mais ñuy jigéen ñoo xam ne ñu taxaw seen réew lañu.
Macha Allah. Wallaahi.
Waaw, ñu taxaw seen réew lañu, di leen ñaanal seen mbootaay bi yàlla ci yàlla dugal loxoom.
Amiin.
Waaye nag
Amin amin amin.
Yaa rabbi.
jigéen rek war ngeen ci dugal góor. Waaw, man ndax bëgg naa ci bokk.
Waaw.
Bëgg naa ci
Ñun sax dañuy bokk, waaw.
Na yem leen ci jigéen ñi rek.
Adja Arab, naa jënd carte membre.
Adjaratou Mati Dieng moom femme d'affaires musulmane la déjà.
Mais li ma
Waaw, homme d'affaires bi.
Yow da ngay bokk par force.
damay bokk, mais li ma gën a marqué ci ñoom mooy Aram 2010 yaakaar naa la ñu xamante, mais li ma gën a marqué ci ñoom mooy ñi nga xam ni ñoo nekk ci prison yi. Ñu ciy jàpp dafa bari lool lool lool. Lu tax mu visé foofu le, man loolu jaaxal na ma et bëgg naa ko laaj tamit.
Chaque année.
Waaw, ci prison yi, waa Mati, Question boobu dina ma neex trop pour ma tontu ci, parce que ñun boo gisee ñuy choisir prison yi, defe naa bii mooy ñaareelu yoon ñu koy def. Ndax en 2012 defoon nañ ko. Mais boobu nag dañu demoon ci prison góor ñi, bi yoon dañu choisir prison jigéen ñi. Parce que comme ni ko oustaz waxee sànq, maa ngi koy suivre, bëri na jigéen ñoo xam ne bi ñuy wax ci jigéen, ndogal ak nattu rek moo leen yóbbu fi ñu nekk. Waa ndogalu yàlla moo leen fa yóbbu. Moo tax ren ñu choisir pour dem foofu, saafonteeg suñu mbokk jigéen ñi, gisanteeg ñoom, dalal seen xel, ñaanal leen yàlla, waxtaan ak ñoom.
Macha Allah.
Waaw, ci kaw loolu Pape Cheikh, li docteur wax tam, suñu complexe boobu bëgg nañ fa def, comme ni ma wax orphelinat, mais bëgg nañ fa def daara moderne pour suñu doom yi di fa jànge. Bëgg nañ fa def juma, projet complexe jam ñaaja boobu. Waaw, bëgg nañ fa def daara moderne, bëgg nañ fa def juma, bëgg nañ fa def salle boo xam ni 800 places lay def, nga xam ni tey bu ñuy am suñu ay réunion ak yooyu di ko fa def, ak keneen beneen mbokku jullit bu ko bëgg ñu defee ko fa.
Incha Allah.
Waaw, ci loolu sax nag ñu ngi woo bailleurs yi nga xam ne ñooy jàppale jigéen ñi, parce que COFAMIS ay jigéen ñu jàmbaar ñoo fa nekk, yoo xam ne ku leen jàppale ñu dem. Waaw, ñuy woo organisme ONG yi ak ñi nga xam ne ñoo am ponk ñu mën a jàppale jigéen pour ñu bàyyi xel waa COFAMIS. Ci kaw loolu, COFAMIS li mu def bari na, du xaj ci émission. Loolu tam ñu ngi leen di ñaan yéen waa Futurs Médias bu ñu mënee am émission bu gën a yaatu pour ñu gën a wax li COFAMIS.
Dinañ ci gën a yàlla.
Ci loolu tam aussi ñu ngi am site
Site internet bi ak numéro bureau bi itam jar naa joxe, waaw.
boo xam ne boo ci duggee, waaw, COFAMIS Facebook tam, boo tàppee COFAMIS di nga gis suñu programme tam ci Facebook.
Site internet bi 3W
www.cofamis Point com.
point com. D'accord. Numéro bi, numéro
Numéro téléphone, waaw, 77 502 89 62.
502.
89 62.
89.
Waaw, ak 77 609 57 09.
D'accord.
Waaw.
Ah oui, ñu Ah oui.
bëgg nañu woo nañ jigéen ñëpp daal. Tàllal nañ loxo jigéen ñëpp.
Joxaat ñu numéro bi, yaay.
77 502 89 62.
Voilà.
Ak 77 609 57 09.
Waa kay, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ok.
Jërëjëf.
Jërëjëf Pape. Pape, ngeen baal ma rek.
Waaw.
Ci weer bu màgg bi ma ci si remercier waale suñu soxna muy appelu Laayeen bi nga xam ne mooy ñëw, te ku ne xam na suñu diggante ñun ak soxna Seyna bu Njoon yaay di bàjjen laale.
Laay Maxtaar.
Waaw, yàlla na yàlla yokk ay leeram.
Yaayu Caw Laay.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax. Ñun waa COFAMIS dañoo am cër bu rëy, ndax ba moom suñu yaay la woon. Léegi nag ñu ngi waajal appel bi, incha Allah le 9 la ñu war a dem foofu. Nga baal ma tam Pape Cheikh, ma ziar bëgg fàllu yi. Ndax weeru Sëriñ Fàllu la ñu nekk. Waaw, te ñun dañu am daayira bëgg fàllu boo xam ne ñu ngi waaj pour Kazu Rajab bi. Maa ngi ciy profité ci occasion bi di ziare bëgg fàllu yëpp, te di leen ñaanal yàlla ñu dem màggali te ñëw ci jàmm.
Amin, amin.
Jërëjëf Pape, kontaan naa trop ci
Jërëjëf Adjaratou Aram Thiam, ñu ngi lay gërëm bu baax, collectif des femmes d'affaires musulmanes du Sénégal.